Moom dina wax lu ma ko wax fii.
Waa léegi defal nag balaa nga ñëw si Antoine.
Waxal Antoine.
Waa defal nag rek balaa nga ñëw si Antoine. Yow, est-ce que xam nga kii lu waral lii jotaay bi? Xam nga ko?
Voilà.
Xam nga li kii lu waral jotaay bi laa wax.
Du anniversaire maa gis ko ñu ngi toog.
Waa.
Ma laaju fele ñu wax ma ginaar lay togg, ma lu tax Mamadou du dugal mbaamu xuuxu si ko.
Déet, defal nànk. Waa defal nànk.
Déedéet.
Waa da ngay def nànk rek.
Ndax fii.
Waaw.
Jullit ak catholique moo nekk fii.
Loolu dëgg la, kër gii jullit ak catholique ñoo fi nekk.
Ginaar fii.
Waaw.
Anniversaire da nga def ko mbaamu xuuxu fii.
Waaw, léegi defal nànk. Léegi nag da ngay def nànk ma wax la lu xew si kër gi. Gis nga kii nga gis nii.
Oh.
Afrique ba mu daj mooy meilleure présentatrice Afrique, maanaam mooy ñoom Sadio Mané lu ñu jël Coupe d'Afrique, moom loolu la jël. Coupe d'Afrique la jël kay, am déet?
Kon loolu moo tax nga toog fii.
Moo tax ñu dajaloo fii ndax ñun suñu xol a sedd.
Moo tax kay fan bi ma ko woo.
Ah.
Di ma ko jot ma dem seen kër du ma gis.
Loolu moo waral nag nga koy seet mënoo koo gis.
Déet, jël ko loolu.
Wa moom la jël di. Waaye déet Marie, bul jooy yow tamit. Déet déet bu déet déet. Waa déet, waa defal nag yow tamit bul jooy. Waaw.
Dama xam ne moom bu jëlee boobu.
Ah.
Man tamit jëli na ko.
Eh, yow noo ko jëlee? Lan nga ko jëlee?
Parce que maa ko fóot, maa ko paase.
Ah waaw, def leen nag, wax na dëgg nag, comme moo koy fóotal kii bu jëlee Coupe d'Afrique, moom tamit jël na Coupe d'Afrique de. Léegi nag xam nga lan la? Léegi xanaa xaalis bi nga ko yore di ko ko baal.
Yow de nga seetaan.
Waaw.
Bu dugg si wax xaalis xaarit.
Waaw, wax xaaral.
Antoine Diouf moom.
Waaw, léegi yaa ak Antoine la moo dox seen diggante yéen ñaar? Waxal, yaa ak Antoine la moo dox seen diggante?
Moom mu ne.
Ah.
Si ma fóot baaxul.
Déet déet, waxul loolu de. Antoine dafa taxaw mu ne yow Marie da nga ko fóotal ba pare paaseel ko, ba nga ko paaselee lii yëpp, xoolal xoolal fii dox bi yëpp, nee na daa am ay bën bën. Mu ne sa feer bii moo ko moo.